Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Baol Actu Plus, ñi ngi ziyaare ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ziyaare ci weeru koor yi nga xam ne ci leen nekk nii, di baale ñëpp àq te di leen ko baal, te di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu jégal, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag bu ko defee dañuy wax ci wàllum Ligue des champions bi, demi-finale yi nga xam ne xam nañ équipe yi nga xam ne ñooy daje. Ñaari match la. Bi si njëkk, Manchester City bu Pep Guardiola dina laaleeg Real Madrid bu Carlo Ancelotti. Premier demi-finale moo nekk noonu. Manchester City Real Madrid, match aller bi dinañ ko football le 26 avril 2022, mois de avril bi ñu nekk nii, le 26 avril 2022, fële ci Angleterre. City mooy dalal Real fële ci Angleterre, ca Etihad, fële ñu footballee match aller bi. Match retour bi nag dinañ ko football le 3 mai 2022. Le 3 mai 2022 moom la ñu football match retour bi fële ca Espagne, ca stade Real Madrid bi Santiago Bernabéu, fa lañ koy footballee. Kon nag mu ngi noonu, demi-finale Manchester City Real Madrid, match aller le 26 avril 2022 fële ca Angleterre ca Etihad, match retour fële ca Espagne le 3 mai 2022, stade Real Madrid bi nga xam ne moo di Santiago Bernabéu. Deuxième demi-finale bi nga xam ne dinañ ko xaar nara dox ci diggante Liverpool bu Jurgen Klopp dina laaleeg Villarreal bu Unai Emery. Liverpool Villarreal, match aller bi dinañ ko football le 27 avril 2022 fële ca Angleterre. Liverpool mooy recevoir Villarreal ca Anfield. Match aller bi foofu lañ koy footballee ca Angleterre. Match retour bi nag dinañ ko football le 4 mai 2022 fële ca Espagne, Villarreal di dalal Liverpool. Match retour bi le 4 mai la 2022. Kon nag mi ngi noonu, Liverpool Villarreal, match aller le 27 avril 2022, match retour le 4 mai 2022. Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokki Baol Actu Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje suñu yeneeni information. Wéy leen di abonné, di ñu topp suñu seen YouTube bi nga xam ne moo di Baol Actu Plus. Info yu leer naññi lan leen di jox, wér keng timit. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne ngeen di abonné, di partager, di like vidéo yi. Jaa ngeen jëf.